Wér oyofal yen bi Serigne Djibi Thiombane. Waaye ñu ngay nuyu tamit ci turu administration bi yépp, ndax sous-préfet woo na ma, nee na naa ko teewal. Kon ñu jàpp ni dama teew ci turu maire, mais teew tamit ci turu sous-préfet. Su ma teewee ci turu sous-préfet, teew ci turu préfet, turu gouverneur, waaye turu ministre de l'Intérieur, turu président de la République. Kon tey yenn bu diis laa yor laa am. Kon boog sama sëriñ, ci turu président de la République, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay gërëm, di la sant ci liggéey bi ngay def ci kër Maam Alpha Thiombane. Ñu ñaanal la wér, Yàlla may la nga yàgg fii yor kër gi yorin bu gën. Loolu la ñuy ñaan. Président de la République nag nee na mu ngi lay gërëm, mu ngi gërëm tamit kilifa diine yi yépp, ñépp ñi fi teew. Président de la République mu ngi leen di gërëm ci ñaan yi ngeen ko ñaanal, ndax élection Sénégal yi am na ci jàmm, ci dal, ci tey, lépp sotti na, deret turuwul, jàmm am na. Loolu doy na sant Yàlla. Bi ci des moom falu na, waaye ba léegi mu ngi sàkku ñaan ci yéen, ndax yéenam tamit woyof. Cër boobu defe naa ni mën naa ko wax ci turu président de la République. Bi ci des mooy tamit ñu góorgóorlu, ñun taalibe yi, ñu góorgóorlu jàpp bu baax a baax ci kër gi, ndax kat suñu bàyyul, suñu bàyyee day daanu, suñu bàyyee day daanu. Kon ñépp ñiy ñëw ci ngoon gi ak ñi bëggoon ñëw ñëwuñu, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax kat sëriñ bu wootee ngeen ñëw, dañ leen war a sant. Maa ngi dalal en tout cas ci turu commune Mont-Rolland bépp gan bi fi ñëw. Am na ñi xam ni miinuma seen tur, waaye ràññee nañ ci ku jógee Tiwaawan. Defe naa ku jógee Tiwaawan bu ñëwee si sant si, ñu war a gërëm, ñu war ko sant, war ko dalal. Donc Ousmane, sëñ Ousmane, ñu ngi lay dalal bu baax a baax, di kontaan ci sa ñëw. Bi ci des mooy sant tamit ñii woy sànq, woy yi neex na trop, surtout kii mujjee woy mooy Ibra Jibi Mbeng. Nga jàpp ni ku jàpp ci Serigne Alpha Thiombane dinañ la jàppale sooba Yàlla. Kon Jibi, sooba Yàlla dinañ la gën a jàppale pour que li ngay def nii mu gën a jëm kanam. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci ni nga def sànq. Ñu gërëm tamit ñëpp ñi fi ñëw, sécurité, ñëpp ñi xam ni ñëw nañu, jigéen ñi, même ñi nekk ci waañ yi, ñu ngi leen di gërëm. Kontaan nañu trop ci seen liggéey. Ñu gërëm tamit suñu partenaires yi. Organisation bi, Pape Alpha ñëw na ci ñun, waaye tamit ñi ci des mel ni Amadou Ciss ak Bambas di topp liggéey bi fan la tollu. Liggéey bi am nañ yaakaar ni jaar na yoon. Partenaires yooyu nekk mën nañ ci lim Pape Doumbouya. Pape Doumbouya bi mbir mi xawee, ma ne ko: "Doumbouya, mbir mi dina diis ci man, dama bëggoon nga jàppale ma ci wàllu groupe ak wàllu ndoxu naan." Def na ko, indi na ko. Kon Doumbouya ñu ngi koy gërëm. Ñu woo ñu gërëm tamit waa Centras. Bu ñuy defar tali bi, waa Centras ñoo ñu abal machine muy yëpp camion yi ci carrière yi. Waa kat Centras tamit indi nañu ndox tey. Kon ñu ngi gërëm aussi waa Centras ci seen jàppale bi. Ñëpp ñi xam ne jàpp nañ ci liggéey bi, tubaar fakal la, ñu ngi leen gërëm. Même bu ñu fàttee, am naa yaakaar ni waa comité d'organisation dinañ ko mëttali. Bi ci des, sama sëriñ, nga jàpp ni tey bu ñu sañoon courant bi tàkk fi tey, mais Yàlla mooy dogal. Mais commune bi jël na ci gafakaam 9,026,000, 9 130 000. Fay nañ ko déjà entrepreneur, dina tàmbali liggéey bi pour jëlee courant bi cité ba fii. Kooku commune bi moo koy def ci xaalisu commune Mont-Rolland sooba Yàlla. Bi ci des, sooba Yàlla, waa Palu am nañ jafe-jafe ndox bu baax a baax. Jàpp nañu nii fii ak 2 semaine, en tout cas balaa avril jee, dinañu jënd pour forage, dinañ jënd pour forage su Palu Benn groupe électrogène bu jar 6 millions, 6 millions, pour que ndoxu Palu jafe-jafe bi deñ. Am nañu yaakaar ni bu ñëwee fii déwén, bu ñu amee groupe pour secours lay doon. Groupe bu ñu amee groupe pour secours lay doon, courant day tàkk, ndox mi bari soobee Yàlla jàpp. Am nañ ci yaakaar. Yoon bi nag waxatuñ ko parce que ñun dañuy defar en attendant rek, waaye programme PUDC bu ñëwee dina ko defar ba mu nee boy soobee Yàlla. Vraiment gërëm nañu leen ñëpp, sant nañu ñëpp. Vraiment ñu am yaakaar ni lépp lu ñuy ñaan ci guddi gi nañ ko Yàlla may. Lépp lu ñuy ñaan, ku fi indi feebar, ku fi indi tawat, ku fi indi jafe-jafe, na Yàlla saafara yépp. Yàlla mën na ko. En tout cas maa ngi ñaan ñëpp ñu ñaanal ma tamit, ndax yéen bi diis na, mais mën na woyof bu ñëpp jàppee. Jar ngeen jëf, jar ngeen jëf, jar ngeen jëf. Merci.